Sagal nga ñooy Murshid. Yaa wali al ahdi. Sagal nga ñoo baaba. Moo tax ma way la. Laaj leen ma ki ma doy. Tey ma wax leen ki ma doy. Laaj leen ma ki ma doy. Tey ma wax leen ki ma doy. Oh, laaj leen ma ki ma doy. Tey ma wax leen ki ma doy. Seydi Moustapha ki ma doy. Oh, mooy naa te du ma tay.
Chet. Tey daal dellu si nañ suñu kër, dellu si nañ fi ñu jógee. Maa ngi bind démb rek, boo demee Facebook, may wax ni c'est ici à Kër Jëmb que le Daayiratu Moustarchidine wal Moustarchidaty a pris son envol en 1978. Ci wax bi Sëriñ Moustapha di wax ci bilan bi mu def, fii la Kër Jëmb. Waaye fii la sëñ Cheikh waxoon tamit ni 68 ba 78, 10 at yoo xam ni suñu borom daf ko jagale ndaw ñi. Bu dee liggéey nañ ci xayrun, bu ñu ci liggéeyul nañu ko dawaatal 10 at. Kër Jëmb la ko waxee. Ci la sëñ Moustapha dégg loolu, defar ay bagaasam, ñëw Ndakaaru. Loolu moo indi Moustarchidine ba tey fii.
Ah, nouvelle vision moo fi am tey rek. Ku fi teew tey amaat nga gisin bu bees ci diine ji ak déggin bu bees ak xam ne Yàlla la mu manoon tey la ko gën a man. Ñamu daan yebal ba tey ci jamono mu ngi leen di yebal, donte nubu wa taxul, waaye mission moo tax. Ku fi teew tey déglu waxam ji, da nga xam ni foo mënoon a toll ci xam-xam, macha Allahu, jàngaat nga. Nit ñëpp bégaat nañ. Wone na ni itam nit ñi ba léegi seen ruux mi ngi soxla borom ndigal bu am sañ-sañ di leen digal. Ndax li fi teew tey ak tàngaay wii, fu nekk ci àddina bi ngay wax, doo wax Sénégal, ñëpp ñëw teew fii ndax Yàlla ak jëmmam ak kàddoom la maam Cheikh ma ko da sosoon doon wax naan ki ni maa ngi dem Ndar rek, kay fóota ngay fóot, kay paase ngay paase, kay waaja ngay waaj. Waa wax boobu ku mu yëngalul, ku mu xalaat loowul, amuloo xalaat. Waaw, moo tax kon jàngale na ci diine, jàngale ci tariqa, jàngale ci politique, jàngale ci mbokk gi ak ànd ni mu war a mel. Yii yàq buuxante, yii yàq jamono yëpp tudd na ko fi tey mu ngo.
Mbégte bi nga xam ne yëg naa ko tey jéggi na dayoo, ndax maa ngi fàttaliku 79, 80 bi may ñëw Kër Jëmb, ma gën a féete ndaw, amaguma karaw bu weex, di fi fekk si Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Jaww ji nga xam ne moo fi am tey, ay at yu bari ci ginnaaw amu fi woon, mais image yooyu moom moo dellu si waat tey. Waaye ki toogee place am tey fees na dell place bi, man da ko sëkk ci bu ñu ko waxul sax xam nañ ni mooy ki ko doon. Donc loolu doy na sëkk ci ñun mbégte. Donc ñoo ngi yeesal suñu jaayante ci moom, di feddali suñu pas-pas ci moom, di ñaan suñu pas-pas ci moom, Yàlla na Yàlla motalil ñu ko. Loolu rek moom mooy yëg-yëg bi ñu am tey.
Ah, mbégte rek ak kontaante.
Ah, góor gee ñu ko jaral de. Moom daal fu mu ñu woo ñu wuyu ko, muy taw, muy naaj, muy tàng rek, ñun daal radina bi sayxan ila axiri dahr. Fu mu ñu woo daal dañ koy wuyu si, ndax moo ñu ko jaral, mooy suñu xol, mooy suñu xel, mooy suñu ruu, ni ko capitaine waxee sànq. Kon xam nga ne naaj bi, naaj yi kii yiw rek lañ ciy jëlee.
Moo yëguñu ko sax, Yàlla xam na ko, yëguñu sax poussière.
Yëguñu ko ndax mbégte rek la ñu dund, yëguñu poussière bi sax.
Waaw, ñu ngi d'abord sant suñu borom, di nuyu seen téléspectateurs yi, di vraiment am mbégte mu rëy ci dajewaat ak suñu kilifa comme bépp njaboot. Donc wax dëgg Yàlla, maanaam dajeek suñu kilifa, li tubaab di wax ni yenn saa yi nit dina yëg yëg-yëg boo xam ne du am kàddu yu mu ko mën a tënke. Toujours loolu la ñuy yëg buñ dajeek moom. Kon yooyu xol yu sedd yooyu ak mbégte yooyu dañ koy jël def jël rek def ko ñaan. Def ko ñaan mooy lan? Ñaanal ko Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, Yàlla yokk kattanam ba mission yi mu am yëpp ak naal yi mu naal yëpp, Yàlla may ko mu matal ko. Te loolu incha Allah ñu ànd ceeg moom en tant que njaboot.
Une forte émotion, yëg-yëg bu kawe, xol yëpp tooy na, xel yëpp duy nañu, ruux yëpp fees nañu. Fii ci kër jëmb di fàttaliku góor gu tedd ga fi daan teg tànkam. Bu jamono gëlëmee mu ñëw fi gindi leen. Tey ki ko donn ci xam-xam, donn ko ci leer, donn ko ci lépp, mu Cheikh Sëñ Mouhamadul Moustapha Sy. Fam daan teg tànkam mu teg fa tànkam, gindiwaat na ñëpp, jàngal ñëpp, orienté ñëpp. Xel yi duy nañu, ruux yi duy nañu, ñëpp a daanu. Defe naa ni tey jii ku fi jógee, da nga fi jógewaat ak énergie bu bees, jóge fi engagement bu bees, jóge fi orientation bu bees. Suñu góor gi daal dañ koy ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla mottalil ko yéeneem. Kër jëmbu gi ku fi ñëw tey jii yëg nga ne Serigne Cheikh demul. Lii ko maam Cheikh capitaine wax ne ko yaay Serigne Cheikh, firnde bi tey jii la ak la ko jiitu, waaye feddalikuwaat na tey. Ndax la sëñ Cheikh daan defal nitu jamono, bu jamono daan toll fii, defalaat na ko waa Sénégal. Problème bi nag mooy Yàlla nañ ko dégg, Yàlla nañ dégg li mu wax, te buñ ko déggee aussi Yàlla nañ jóg am jomi jëfe ko pour réew mi ak àddina bi mën a jariñoo ci enseignement bi mu ñu baaxee. Wax dëgg Yàlla am kenn mënul wax li ñu yëg tey jii.
Li may lu neex laa yëg, sama xol ak xol bu sedd guy.
Ci kan?
Serigne Moustapha Sy ak capitaine.
Am nag mbégte daal, comme ñun nit ñu fi doog a ñëw, wax dëgg Yàlla mel ni kontaan nañ baax a baax, suñu xol sedd na.
Doon dëgg kër jëmm ñëw kër jëmm, lu mu def yow?
Non, def na si ñun lu bëree bëree bëri, doon dañu fi doog a ñëw, waaye incha Allah ci tànkay Yàlla mu ngi ñuy may kattan ak tal moom dootuñ ko weesu incha Allah. Heure bu jotee nañ def le tout pour ñëw.
Tey moom dañoo kontaan ndax dëgg Yàlla, parce que bis bi daal moom bis bu rëy la. Xanaa di ñaan Yàlla rek ñu muurloo ko, ndax Serigne Moustapha moom mënuñu ko fay, amuñu fayam ndax dëgg Yàlla.
Non, tey moom li ñu yëg dafa rëy torop, ndax yëg nañu depuis bi ñu njëkkee ñëw fii Kër Jëmb di conférence su Serigne Cheikh, dañ fi njëkk a ñëw, poussière beeg xaal bi jox ñu xaqiiqa bi nga xam ne moom la ñuy dund. Mu rappelé ñu waat beneen yoon bi nga xam ne moom la ñëw ak iliko. Loolu moo ñuy animé waat tey jii. Ñu yëg ni Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ñëw na ci ëtt bi nga xam ne ëttu xaqiiqa la, comme niñ ko waxee. Ëtt la boo xam ne lii déclenché daayira bi fii la tàmbale woon, li ko renouvelé waat fii la tàmbale woon. Ba tey jii ñun ñu war a ñëwaat mu tàmbalewaat beneen déclenchement boo xam ne dañ ko ànd ak suñu capitaine. Kon tey jii beneen yëg-yëg la ñu am boobu.
Léegi bëccëgu tey bi di fàttali 86 bi Serigne Cheikh ñëwee Kër Jëmb, parce que Kër Jëmb 86 la ñu jëkk la Moustarchidine jëkk a participé ci Kër Jëmb. Ñu def kii ay xee ay rabun tabaaraka da xaar Serigne Cheikh, mu nekk dëggante bu tàng, naaj bu tàng, ay ni sax crise nañ fi. Waaye li ma si gën a jaaxal te mu ma marqué ba tey jii tax may kii, dama fee fanaan ndax dañu sonn jóge Dakar samedi fanaan si yendu ki dimanche bi dem Kër Baara ci guddi gi bi ñu ñëwee ñu fanaan fa ak suñu xiif ak suñu coono. Boobu temps organisation melu woon nii. Léegi ci guddi gi bi ñuy ñibbi ñu fàtte ma fi, xam nga rek jikkoy xale ma tëdd nelaw, ñu fàtte ma fi, ma fanaan fi samedi boobu bët set dimanche, ma sama dimanche boobu samedi dimanche ba lënd fajar ma yeewu rek gis ma dara ci dëkk bi, oto yëpp dem.
Rek ma commencé jooy, ndekete ma nekk ma tëdd nelaw sax, jël nañ bagage sama kaw basang yi. Ku tudd Baara Kayre dëkk ma ngi ni ci ginnaaw, bëggoon naa fa sax dem ziyaare, waa temps bi mayu ma ko. Dama yeewu rek daal ni: "Papa ji, papa ji, xam nga lu may jooy?" Ñi ma dañu bàyyi ma. Mu ne ma: "Ah, yow ko ñibbi nañ bàyyi la." Daal di woo waa dëkk bi, ñu ñëw indi ma ay sombi, indi ma kii, toppatoo ma, jox ma paas, ànd ak man yóbbu ma ba garage u Thiès. Ma oto yor ma boobu, yor ma dërëm ndax xale laa. Ma soog a dem garage jël fa oto. Mais li ma marqué woon mooy ba ma eggee nag garage u Thiès, amatuma oto bu ma eggsee Thiès ba paas ba jàll Dakar, ama oto bu ma jàllale Thiaroye te aw ma 100 francs yu ma yeggee Thiaroye. Bu bëccëg bu metti ci man, bu may fàttali ko ba tey. Waaye nag mu neexat ginnaaw métit bi, parce que dama egg si am ku ma bëgganteeloon ci daayira bi, pas-pas rek moo ñu boole woon. Tabarkàlla, moom laa sëyal, moom laa amal njaboot ci tarbiya bi. Fii la ñu xamante ba ma ñibbee lañ ma ko may. Macha Allah, muy repère boo xam ne bii saa yi ma ñëwee fii bëri nañu ma woowee Kër Jëmb, ñu yàgg ñoom ba yebal Sàll ak ñooñu mbay jéen ñu jëkk ña. Kër Jëmb lañ may woowee ba nëgë Kër Jëmb lañ may woowee ndax sama fanam bu metti boobu. Tey ma ñëw na ànd ak sama njaboot, ànd ak doom di ma jëkk a jur ca ñooñu ñëpp, macha Allah. Ci daara bi la ñu judd, fi la ñu judd, fi laa sëy, di nàmpal di ñëw, di boot di ñëw, di lu fu ma jëm mag daayira bi ba nëgëni si, macha Allah. Di ñaan yaa sama njaboot dem ba taxaw lépp li ma taxaw, di ñaan tam ki tax ñu ñemee taxaw fii di wax ba tey ji, macha Allah, sagal nañu.
Xol bu sedd rek ba ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, parce que moom moo ñu jaral lii ñu déplacé wu dëkk ak dëkk ñëw, parce que def na ci ñun loo xam ni que fu mu ñëwoo, incha Allahu rabbi, ñu wuyu ko.
Xam nga Yàlla moom li tax ñëpp soxla ko, yonent yeeg ñëpp ci yem, bu ñëpp demee ba jaaxle, kàddoom rek la ñuy déglu. Looloo tax gannaaw nu boobu mu ni risaala day continuer, parce que nit ñi dañuy soxla toujours koo xam ne buy wax kàddoom da ciy déggoo ak boroomam, pour que kàddu gi mën a lijjanti jaaxle jaaxle yi, mën a gàggantiwaat xel yi, mën a mayaat nit ñi courage, pour que ñu xam ne dañu war a dund, waaye dund gi itam affronter les défis ci la bokk. Looloo tax Serigne Moustapha buñ ko gëjee gis dañ koy namm lool, di ko ñaanal Yàlla, waaye buñ ko gisee rek sunu yëg-yëg mooy ñu yëg ni kàddu yi daal mooy kàddu yi mat a déglu. Yal nañ ko fi Yàlla bàyyil ak maam Cheikh Ahmed Tidiane la capitaine, ñu di ko yàgg a déglu tey Yàlla di lu may kattanu seen kaddu fu mu rote ci sunu nopp rek ñoom pas-pasu jëfandikoo kaddu ba jariñoo ko ba mu am jeexital ci sunu dund. Loolu rek lañ ci yëg.
Daayira bi fii la ko Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy toqentale ni ndaw ñi 68 ba 78 lew na leen, suñ ci defee xay yiw fa xayrun, suñ ci deful yiw dabaatal. Moom ba mu ko déggee la jóge fii jubali Dakar dem Derklé ni dabaatal boobu nag foofu la koy sose ca Derklé ca Dakar ci Daayiratul Mustarsidiina wal Mustarsidaat bi nga xam ne moom la leen Cheikh Ahmed Tidiane Sy joxoon tur wa. Te bu dee Tiwaawan am na ñum ko fa séqaloon, am ñu ko fa mag, mu bàyyi fa loola, xam ni am na loo xam ne kàddu Yàlla goo xam ni kenn rek ko mën a yor mu dox, bu ko ay xalaat séqee rek mu yàqu. Mu dem sos yëfi boppam, tudde ko daayira boobu, continuer ko ba tey jii. Bu doon loola ba tey kon xam na ni muy demee.
1978 fi la tàmbalee, muy ndaw yëg jom ba sëñ Cheikh ne ndawi jamono 1968 ba 1978 Yàlla ñoom la ko séddee. Buñ ci defee taxawaay fa tabaarakallah, buñ ko deful nañ dabaatal. Mu jóg ne man danaa dabaatal, dabaatalaale sama génération, sos Daayiratul Mustarshidin. 40 ans mu ciy liggéey, di ci former, di ci jàngale, yar jigéen, yar ndaw, yar mag. Tey bu ñëwee ba 40 ans après wala 42 ans après wala 44 ans après, doomam maam Cheikh toll ca at yam tolloon, moom it jëlaat engagement ne puso bi du ma ko mujjee mu réer, flambeau bi du laal suuf. Loolu beneen jàngat la encore ci Kër Jëmb. Moo tax ma ne Kër Jëmb bi Kër Jëmb la ci biir Kër Jëmb. Xaayaan nak dégg séeréer.
Loolu mooy tegu ci tegit, yoon ci yoon, te noonu lay dem. Gis nga la mu waxoon fii, fii la ko waxoon Kër Jëmb du dog, du dog, du dog, du dog, mooy indi lii tii nii tey. Yal nañ ci Yàlla boole.
Exactement. Loolu nag nekk beneen déclenchement, parce que fële dafa waxoon ni dañu ndaw ñi nañu dabaatal, mais fii moom nekkatul dabaatal, kii beneen relance la. Moo tax jàpp naa ni lépp lu daayira bi réussiroon ci 78 ba tey mën naa réussiraat ci 40 ans yu ko ëpp junni yoon, ba xëy la mag ñi la maam Cheikh doon wax ni Réew mi seen loxo lay mujj, mën na faa àgg ci. Ak capitaine daal am nañ yaakaar ni sincérité bi mu wax ak sérieux bi ñu wax ak it ñuy déglu kilifa gi, buñ ko defee rek incha allahu dinañ am liñ bëgg.
Yal na Yàlla dotti